Sëriñ Ma Wàdd nag moom mooy woo dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo wër Louga yépp te war a ñëw ci bis boobu.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Amati nañ mbégte di leen woo ci suñu bëccëgu Alquran bi ñuy amal fii ci daaray Maam Mor Mbay, yemook dimanche le 13 février 2022 fii ci Njang Ba Mbodj. Ñi ci woo Louga ak li wër Louga yépp, mboolem dëkk yi wër Louga ñu ngi leen di woo. Ñoo ngi woo waa Ndaam, waa Jélleerlu, Kër Mbaarik, Ñomre, Kokki, Buudi, Caameen, Kër Jaaga Kaw, Kër Jaaga Suuf, Kër Mañang, Kër Góora Fañang, Kër Njuga Saar, Kër Balsey, Kër Ngura Jóob. Ñoo ngi woo Kër Ngunta, waa Kër Ngunta ñu ngi leen di woo, Kër Mbay Safe, Kër Samba, Kër Ngayo, Kër Njàngaan, Kër Demba Sardi, Kër Mat Jaañ, Kër Bamba Tawfeex, Kër Siini, Kër Madu Binta, Kër Moor Abdou Sey. Ñu ngi woo waa Kër Saala, Kër Amadou Yàlla, Kër Ibra Jaw, Ngajalam, Kër Demba Ngajalam, Kër Mayoro, Kër Njawar ñu ngi leen di woo, Kër Daali Buyo ñu ngi leen di woo. Fàttewuñu itam Kër Moor Bey, fàttewuñu itam Kër Jamsele. Bis boobu ñu ngi ciy woo waa Sàkkal, Yaari Dakar, waa Ngembe, waa Guyaar Saar, waa Ngaañax, Makka Baragay, Peccaaji, Paxasow, Yaral Faal, Yaral Caam, waa Yaral Sow ñu ngi leen di woo, Daara Jaañ, Njaañ Medun, Njaañu Njaga Faati. Ñu ngi woo waa Ndéem, waa Daaru Njaay, Tuuba Njaay, waa Kabdu ñu ngi leen di woo, di woo waa Ndooyeen, waa Kër Ma Anta, waa Kër Matar Jóob, di ci woo waa Kër Ma Jele, Kër Ma Njaxas, Kër Aara, Kër Daam Laay, woo waa Pete Warak, Pete Ñangeen, Pete Ngent, Njenneen, Paaleen, Deppal, Mbayeen, Kër Ma Mberi, Njaayeen, Lampaado, Lañaaneen, Kantayeen, Kamit Samb, Tongati, Nayobe, Ndallaarlu. Waa Daaru Mbay ñu ngi leen di woo, Daaru Njaay, Mbàkke Baari, Njare Wàqi, waa Warak ñu ngi leen di woo, di woo waa Njaxar, Kebe Cilla, Cuuruur, Belal Jóob, Njóobeen Belal, Samba Sadio Pël, Samba Sadio Wolof, Pucca, Boofel, Belgarki. Ñi ñëpp ñu ngi leen di woo ci suñu bis boobu di yemook dimanche le 13 février 2022 fii ci daara Mamor ci Njang Ba Mbodj.
Jërëjëf Serigne Ibrahima Darame, jërëjëf Serigne Ma Wadd, waaye jërëjëf Soxna Awa Sylla ci woote boobu ñu woote mu jëm ci daara yi Maam Mor Mbay, di daara ji nga xam si nag Serigne Sayer Mbay moom moo ko liggéeyoon ba mu yegg nag jébbalaat ko Serigne Ndiaga Mbay, def ko wax fa lillaahi. Waaye bis bi ren dañ koo dara jaale Serigne Youssou Mbay, nekkoon xalifa kër Maam Cheikh Mbay, te at mu jot mu daan taxawee bis bi. Ñu def ci nag thème bu am solo, mooy taxawaayu jullit ci Alxuraanu Karim, jullit bi lan moo ko war ci Alxuraanu Karim. Waaye nag ñu war faa présenté 30 kaang yoo xam ne ci daara ji lan mokkale alxuraan, nekkaat ci biir daara ji di continuer di jàng. Ñooñ nag nekk 30, ñoom leen war a présenté seen i mbokk. Di ñaan nag jullit yeeg taalibe yeeg bokk yeeg ndeyu daara yi, fu waay mën a nekk rek, 9 heures ci suba mu fekk la nag ci biir daara yi Mamor Mbaye jooju, ndax bëgguñu benn donga tari te say waajur ñëwul. Bis bi nag mi nga am yemook dimanche le 13 février 2022 ca Njang Ba Mbooj. Ñi ngi woo jullit yeeg taalibe yeeg mbokk yeeg ndeyu daara yi ak fépp fu waay mën a nekk rek, ñi ngi lay woo ci bisub Serigne Ndiaga Mbaye boobu di am nag dimanche le 13 février 2022 ci Njang Ba Mbooj. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ألف لام را. كتاب.